Yes. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di bëggee, di am mbégte ak contentement bu mag. Mbokk yi, ñu teew fii tey ci Géejawaay, fekk fi un très grand champion. Mbokk yi, ñu ngi fii ci stade bu Njaareem. Tey ndaanaan lañ fi fekk, xale bi nga xamante ni moom moo doon Balla Gaye numéro 2. Mbokk yi, kooku mooy Fils de Balla. Mbokk yi, ñu jëm ci bis bu mag nag, bisu le 1er février. Mbokk yi, ñu ànd ceeg Albourakh Events. Ki nga xam moom mooy Fils de Balla war ci daje ki nga xamante ni mooy Poutine, doomu Yoof bi. Fils de Balla, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga nuyu téléspectateur yi wala ma bàyyi la nga nuyu sénégalais yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan.
Baye Balla, maa lay fay. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli seen bi seen suñu ñaari waajur bu baax, di sant sama sëriñ bu baax, sëñ Moussa Nawel, di sant njaboot sëñ Moussa Nawel yëpp, di sant waa Poroxaan bu baax, di leen ñaanal ñu dem ci Poroxaan bi, Yàlla dem leen, ñu dem si jàmm, ñibbi si jàmm. Waaw, di sant tamit sama famille bu baax, sama papa, sama yaay, sama mag yi, ku si mel ni papi Ale Ismaïla, Aliou Ndiaye, Mbaye Faye, ñoom Yeya Landing, Dame Sala, ah Sara, ah Oma seen Faye, gars yi, ah waa Tëngéej, sama famille papa, sama famille yaay, waa Bargny ñëpp maa leen woo si làmb ji. Di sant tamit sama xarit yi, wax dëgg na Yàlla oma seen fay, gis naa seen taxawaay boobu ba léegi, oma seen fay quoi, wax dëgg na Yàlla. Ak waa Géejawaay tey, Géejawaay oma seen fay, ah waa Canaba tamit maa leen di sant bu baax, waa Touba, waa Conkisin, ñëpp maa leen di sant, bàyyiwuma kenn, waa Kaolack, képp ku ñaanal Fils de Balla rek maa lay sant bu baax, di la wax nga gën a ñokk ñaani dimanche Yàlla may ñu ndam. Di sant tamit 54 ASC, ah di leen sant ñoom ñëpp, di ko teg ci loxo boobe Ibu Géejawaay, Sora, ah waa Sigo bi, ñoom ñëpp sant naa leen. Di sant tamit ah waa police, waa police maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, sant commandant bi, préfet, ñoom ñëpp, commandant waaqi bu waaqi naan bi ak bu géej central, maa ngi leen di sant bu baax. Gis naa seen taxawaay ci bés bi, sonn nañ ci affaire bi, dafa dem ñu jàmp, mais xool def nañ ay situation yu ne pour jàppale ñu. Wax dëgg ne Yàlla, sant naa leen bu baax a baax a baax. Ak Matar, Matar mi nekk préfet, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp. Di sant tamit Modou Faye, waaw, ki ñu tuddee bés bi tey, maa ngi koy sant bu baax, Modou Faye. Aw ma seen fay. Di sant waa école de Balla Gaye bu baax encore une fois, mbëri, gis naa seen taxawaay bu baax. Waaw, mais damay ñoom ñoo may jàppale chaque jour. Sant naa leen bu baax a baax a baax, di ko dox ci loxo Moussa Ndour, Mbaye Fall, Père Ousmane Ndiaye, ah ñoom ma tëgg Mangane, Maysa, Aline Fall, waa école du yëpp. Di sant tamit sama papa la Diop bu baax encore une fois, aw ma fayam, gis naa taxawaayam, gis naa conseil.
Fils de Balla, bu ñu ñëwee ci sa diggante ak sa adversaire, Fils de Balla, gis nañ ko mu préparé combat bu ne, mais combat bi dañu gis Fils de Balla mu jëlee ko au sérieux. Préparation bi ñu gis ne Fils de Balla dafa am xëy na feneen fu mu teg bëtam. Combat bi, bis bi la wala adversaire bu mel ni Caatu Yoof?
Non, non, man préparé ma Caatu Yoof de. Man sama beneen kii, beneen adversaire laay préparé.
Combat.
Prochain combat laay préparé.
Prochain combat.
Waaw, prochain combat laay préparé.
Mais lan moo tax loolu?
Non.
Nga am adversaire bu mel ni, il faut qu'on se dise la vérité. Am adversaire bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw, déglu ma.
Ku ne xam ko ci fit wi ak mën a bëri bi ak mën a xeex.
Waaw.
Mais pour man da nga ko ne da nga nekk di ko sous.
Adversaire, man adversaire du ma jaaxal. Bëri naa mbër bu ne. Bu bëri Général Malika, bëri Goro Sock, bëri Diène Kairé, bëri Mbaye Guy gi, bëri Wos Jàmbaar, ah Tafa Leer général. Waaw, yow man su ma amee lenn lu may bàyyi xel, man su ma gisee gars yi commentaire sax naan ay Caatu Yoof moom fi sax da ko dóor mu rey, nee naa ko jour nañu indaale pelle, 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 nañu indaale pelle.
Mais est-ce que adversaire yi benn la aussi?
Waaw, déglu ma la xanaa.
Adversaire de taille bu mel ni Caatu Yoof.
Waaw yow.
Ci bagaar bi mën a xeex.
Diène Kairé, kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Diène Kairé, kan moo ko daa xeex ci ay moromam? Kan moo ko gën a agressif? Te ba mu ñëwee fi ma ko dafa yemal fa la yem.
Non, mais bii du Diène Kairé.
Déggoo li ma la xanaa, bii su ma duggee ci géew fu ma la ko taxawal fa ngay taxaw. Maa ngi sant tamit sama papa Père Diaw, Père Diaw bu baax.
Bu baax, da nga bëgg a wax ne combat bi yow yaa koy diriger.
Père Diaw.
Caatu Yoof yaa koy wax fi muy taxaw.
Père Diaw maa ngi koy sant bu baax.
Non, dama ne combat bi
waaw, mais dinaa ñëw si question, waaw, dinaa ñëw si question bi. Père Diaw maa ngi koy sant bu baax, sama papa Père Diaw. Gis naa taxawaayam bu baax, maa ngi koy sant bu baax a baax.
Père Diaw.
Ak Lirou Diane, maa ngi leen sant bu baax.
Toog suñu père la.
Waaw, ok.
Da nga bëgg a wax ne combat bi yow yaa koy diriger. La fay neex yëpp wala la fay xeex ak la fay bëri yaa
lépp maa koy def, lépp lu ko maa koy def.
Est-ce que nekkul di sous-estimer?
Non, non, su moom nee na nawloo moom ci làmb. Moom moo ko wax. Bu doon làmb ji, bu làmb ji yéexee dina ma nawloo. Waaw, boo ko làmb ji nee na moom awma dara, awma ci benn sens.
Bu combat bi yéexee?
Mu gaaw mu yéex ci man lay dépendre.
Bu yéexee yaa man.
Bu yéexee man, bu gaawee maa mën, lépp maa mën.
Fils de Balla, Fils de Balla, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, maa lay fay.
Bokk ci mbër yi gën a yaru ci làmb.
Ah.
Waaye dañu gis sa adversaire, yéen ñaar fu ngeen dajee ñaar rayante lal, ndax dafa am benn rank bi def seen diggante. Lan moo tax ko mosoo signature mu mel nii, lan la?
Non, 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 moom moo ñoddi loolu. Xam nga moom dañuy comme li wax, comme li ko Jackson wax rek, li ko Jackson wax rek loolu am. Yaa ngi comprendre, xol bi moo xaw a bon. Xam nga boo nekkee mbër dëgg ay mbër yéene woo kenn jàmm, jàpp ne yow rek yaa war a bëri, yow rek yaa war a daan.
Yaa ngi comprendre? Looloo ko dal, mais amuma ak moom benn rancune. Su ma ko daanee dimanche, pare naa ci moom. Te incha Allah dimanche, Yàlla na Yàlla suturaal.
Fils de Balla, da ngay dégager confiance boo xam te dafa mel ni combat bi da nga ko jël légèrement. Lan la?
Légèrement? Yow boo xoolee li ma dal géejuwaay bu ma topp lii topp ma nga naan légèrement. Combat bi laa gën a fonk sama carrière. Combat bi laa gën a fonk sama carrière.
Combat bi.
Lu bees sax on est fii du sama place ba yow.
Mais booy bi, est-ce que
Booy ndaw yi ñuy jàpp di leen tëba ñuy bëre grand yi ñoo la ko gën a yelloo fuuf. Barki Serigne Touba Mbacke, booy fi ñu jaar ñun fi ñu jaar xaaj bi jaaruñu fa. Bu lamb waxoon dëgg rek du ma sax nekk fii naan damay bëre ay Caatu Yoff. Barki alxuraan, bu lamb waxoon dëgg ñu sax naan Fils de Balla Caatu Yoff. Mais bañ a toog bañ a bëre moo tax ma bëre moom, mais am naa leen lu ma doon séntu.
Sa digganteeg waa Géejawaay, dañu gis tey lii topp mbër yu mag yi ñoo la topp tey ni nga def stade bi tey.
Waaw.
Ci lan la def ci yow?
Léegi xam nga man Géejawaay ñëpp laa seq jàmm. Yaa ngi comprendre? Man mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Yaa ngi comprendre? Mbër bu si am combat ñëw naa taxaw la. Mbër bu ndaw bi muy mbër bu ndaw muy mbër bu mag, dañ maa fay sama bis rek. Barki alxuraan, Géejawaay dama fee sonn lu ne dañ naa leen. Combat bi ku si am combat dinaa dem. Su ma amul sama doole sax wala dinaa yëkkati koo xam ne samay ñi xarit yëkkati ñu jàppale la. Voilà.
Mais Fils de Balla, sa état physique ñu gis ko woon ba léegi nii da état bu ñu waxee moom mu ne yow.
Tike la wela yeggali ko rek.
Yow Tické Laobé la.
Garaawul.
Mu dem ba benn instant dafa inspiré wu sa état physique.
Waaw.
Bu ñu waxee moom mu ne amoo doole.
Waaw.
Kat nga am ak biir ak weer.
Waaw, léegi xoolal, da ngay xool nag fii, gis nga fi biir, xoolal biir bi amul dara. Déggoo li ma la xanaa xoolal ña buñ simee ko buñ dalandee dina xam nag. Xoolal, Yàlla baax na ma bis.
Waaw, mais tuuma jooju dafa rëy, est-ce que di nga ko dindi, di nga ko teggi?
Ah.
Tuuma jooju dafa rëy.
Ah.
Bii la rek, bii la rek.
Waaw, contact rek, contact bu os rek, dañoo contact bu jeex. Lamb bi nañ ko fonk, dañoo contact bu sonn.
Nga am combat bu am solo.
Waaw.
Ñu waaj le 1er février sa diggante ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Yoff. Nga taxaw ne combat bi sa prochain combat ngay préparé. Combat bi nekk combat boo xam ne sa buntu àdduna la, ndax boo ci jugee ak ndam dafay sa porte lamb day mën a tëjee ko. Nga ñëw tey ne sa diggante ak Caatu Yoff da koy jël.
Waaw, déggoo lu ma la xam, su ma ko daanee amul kenn ku may bañ a ci lamb. Man ñeneen laay séntu. Waaw, jeex na, dimanche la yow ba dimanche la yàggatul. Maa lay fay.
Man ci importance combat bi laay ñëw, parce que da nga jëm ci combat boo xam ne dafa am fu mu toll waa Guédiawaye, jëm ci combat boo xam ne am na fu mu la toll. Parce que Fils de Balla bi mu jógee ci Diène Kaïré, ay Gris Bordeaux nga doon yóotu.
Bilaay.
Da nga ñëw jël Caatu Yoff. Est-ce que xam na importance combat bi fu mu la mën a yóbbu?
Xam naa ko bu baax a baax, xam naa importance bi, ndax ñëpp nee nañ moo mën kañ.
Ci xeex ñu bëri dañ ko jox favori.
Waaw, yow déggoo lu ma la wax, bu xeexee, bu dëggalee boppam ma duma ko bu mu tëdd. Bilaay, wóor na Yàlla, bu dëggalee boppam ma dóor ko bu mu tëdd. Sama téléphone.
Combat bi ci xeex lay tàmbalee wala ci?
Ci lépp lu mu bëgg rek ma fekk si ko si lu mu bëgg.
Samp jaaga.
Waaye déggoo lu ma la xanaa, lu mu bëgg ma fekk si ko si lu mu bëgg rek, lu mu bëgg ma fekk si ko si. Pare naa lépp, maa ngi woo xoolal heure fii amul lamp. Yaa ngi comprendre? Voilà, xoolal policiers yi ñuy dimbali la ñu rek ah.
Lamb nee na may na leen ko lu mu wax ñu ne fii la far, kon may na leen loolu ba dimanche.
Voilà, léegi gannaaw bàyyi ñu sant rek.
Mais lan lañ mën a xaar ci mobilisation?
Waaw, yow gisoo lii, autorité yi nañ xoolal géej waay, nañ ñu jàppale, jëndal ñu billet, xale yi dañu bëgg stade, loolu la ñuy woo. Yaa ngi comprendre? Ku ñu mën a jàppale.
Ndax ñama nga samp jaaga?
Bay bala, xolo xolo.
Loolu lay laaj.
Loolu dimanche lay leer, dimanche incha Allah. Xoolal, maa ngi woo sama papa Lat Diop, sant naa ko bu baax, di woo Badara Gadiaga. Lat Diop maa ngi koy woot incha Allah mu jàpp si lamb ji, jënd billet yi, xale yi ñu bëri stade. Di woo sama père Omar Wade, sama père, sant naa ko bu baax, moom lu ma nekk mu nekk si. Ah, maa ngi koy woo bu baax. Ablaye Diop Xaas, maa ngi koy woo mu jàpp si jënd si billet yi. Ablaye Diop Xaas, maa ngi lay woo nga jàpp si jënd si billet yi, jàpp nañu si billet yi. Ah, El Hadj Diop, Diop El Hadj ambassadeur, maa ngi koy woo si lamb ji mu jënd billet yi. Sëñ Saliou Gueule Tapée, maa ngi koy sant bu baax. Dieye Sène, maa lay woo si lamb ji bu baax. Aziz Ndiaye, maa lay woo si lamb ji. Baye Ndiaye, maa ngi koy woo si lamb ji. Masata Ndiak, maa ngi leen di sant bu baax ñoom ñëpp. Ah, di sant woo Bousse Ketchup, maa ngi lay woo si lamb ji nga jëndal ma bolok. Bousse, yow doomu Géejawaay nga, Géejawaay moo la ñor, jàpp si lamb ji. Booy yi dañoo bëgg dem stade. Booy Amérique yi, ah, sama booy yi nekk Amérique, ñoom Lamine Ndiaye, waa Sañta Bañi, Mor Belene, ñoom ñëpp maa lay woo si lamb ji bu baax. Di sant sama seexu Yàlla yaa Kabara ak Maguette, waa kër famille Pam Mama. Ah, di jàlle tamit suñu benn xarit boo xam ne yaayam dafa wàññeeku, muy Badara bu Sakes, yaayam daa wàññeeku suba. Waaw, ñu ngi koy jaale bu baax a baax. Ak Badou Ngom, Badou Ngom tamit maamam daa wàññeeku. Waaw, ñu ngi leen di woo tamit Ousmane Sy. Ah, Ousmane Sy, maa ngi koy woo ci lamb ji mu jàpp si Ousmane Sy. Youssou Ndoye, maa ngi lay woo bu baax. Babacar Dadi Asilam, maa ngi koy sant.
Di ko woo si làmb ji. Mansour Ba, maa lay sant bu baax. Ah, si sant tamit sama PDG Kanji production. Waaw, moom mu ngi si làmb ji suba ngoon, maa ngi koy sant bu baax a baax. Kooku sama papa la, sama nitu bopp. Bil borom service Mina borom Espagne, maa ngi koy sant bu baax. Paate Chéri Aïcha, maa ngi koy sant bu baax, jàpp na si làmb ji bu baax a baax. Pa Tunkara, maa ngi koy sant. Waa Congese ñoom ñëpp maa leen sant bu baax. Waaw, aw ma seen fay. Seyba Ndiaye, Seyba Ndiaye, maa ngi lay sant bu baax a baax. Yeya ana Yeya, dafa am sama benn xarit boo xam dafa nekk si ay nattu. Yeya, maa ngi koy sant bu baax. Yeya Ba, maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla tegal ko nattu bu mu ne mu génn gaaw fekk suñu bu baax a baax.